Production. Mbokk yi, cant la ak ngërëm. Ñu teewaat fii war a waxtaan ak yéen ci shooting yi nga xamante bi ni génn nañu gis ko, muy diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, waaye diggante Moussa Ndoye ak Thiatou Daouda Fall. Gis nañ yeneen shooting yi, ku ci mel ni Mbacke Faye bosom génn na, ku ci mel ni Du Sané, dégg ma naan Du Sané, Du Sané gisaguma shooting am de noonu, ordinateur laa gis ak ki nga xam ne mooy Njaga Caam ak Mbacke Faye ak Njaga Doole. Mbokk yi, loolu lañ leen di nuyoo, ci loolu lañ fas yéene waxtaane ci état de forme yi, ci sportivement nan ngeen ko gisee quoi ci état yi. Mbokk yi, loolu lañ leen nuyoo, di nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew, di leen siyaar. Lu ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu, di leen siyaar waa diaspora bi yëpp, Serigne Ndour ceddo bu mag bi, ñoom Alam Dara e Def Life, sama waa ji, maa lay siyaare, gëj naa laa dégg, maa lay siyaare bu baax, sama nijaay, di ko ñaanal wér bu baax, Moustapha Ndiaye. Galso 94, félicitation. Instant yi moom ndam dafa neex, ndam laay ndam bàjjo ba moo neex. Fi ne nii da nga am ndam, moo tax saa boo xëyee da nga doon teel a yeewu ay 6 heures du matin, mais dégg naa léegi da ngay teel a yeewu, te boo demee marché instant yi nii da ngay nelaw, da ngay xàppi. Borom Ndande Fall ak Kajoor ak li ko wër, félicitation ci ndamu Sa Thiès yi. Noonu lay encouragé waa Grand Yoff bi yëpp, rawatina Samba Suuna, sama waa ji. Bëri na, bëri na waa Grand Yoff bi, mboolem ku doon supporter Zarko rek, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax, parce que Zarko moom jàmbaar la quoi, jàmbaar dëgg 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 si biir jàmbaar yi. Baari baari bi aussi tamit di courage, félicitation Alioune Seye Junior. Mais Zarko ak baari baari ay xarit dëgg lañ nag, mais ñaari kat appi nag, ñaari kat appi yi ay waay dëgg lan. Moo tax gis nga diggante boobu, ku ciy wax lu nekk wax ci loo xam seen làmbi keroog ji ngay xam ne bëggante am na ci seen biir. Walaay lazim tombe mënta amee noonu. Zarko kat appi, baari baari kat appi. Baari baari nag mi ngi bañ kat appi parce que nee na day déposer recours, loolu la ko yoon may. Mais ñaari kat appi yi nga xam ne Zarko lambam mënoon na jeexe kat appi, baari baari lambam kat appi la jeexe. Kon ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy daan ñooy daanandoo, bu ñuy daanu ñooy daanandoo. Ñu leen di ñaanal seen diggante boobu, Yàlla na ci suñu borom def jàmm, parce que wax dëgg Yàlla, Zarko bari na lu mu yokk baari baari, waaye baari baari aussi tamit expérience Zarko ak yàgg gi mu yàgg ci làmb, yaakaar naa ne loolu ngay àndeek moom, parce que moom njariñ sa njariñ la, parce que yaakaar naa ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la woon fi ngay toogee. Kon nag góorgóorlu leen, làmb noonu la quoi. Gars yi, ñu ñëw ci shootingu Liss Ndiago ak Ada Fass. Sérieusement gars yi, ñu waxtaan, buñ ko déggee nee na nañu waxtaan quoi. Ñu njëkkee ci état de forme wu Ada Fass bi nga xamante bi ne gis naa ko. Man gongo laay wax, parce que kenn ku ne xam na ne du ma raay Ada Fass, kenn ku nekk xam na ko. Bari na ñuy wax sax dañ naa may da nga koo yeb, mais moom xam na ne yebuma ko, ci sport laay wax, parce que du ma génne leneen. Gis ngeen temps yële yëngu-yëngu bi mu amee ci affaire wu xam nga li nga xamante bi nii farata la, ñëpp naa may doo ci wax. Ma ne leen lan laa ciy waxe? Aada ni mu yoree soxna, man noonu laa yoree soxna, aw ma daara lu ma ciy wax. Côté boobu dama ko ciy bàyyi noonu, mais ci sport laay wax ak moom. Déggu leen ma ŋaan ci, ma yëy ci wala ma yàbb ci, parce que loolu taxul ma xam ko, loolu taxul ma wax ci. Moom kilifa la, mi ngeeg soxna, mi ngeeg njaboot. Man kilifa laa, maa ngeeg soxna, maa ngeeg njaboot, xam nga. Kon nag anyway quoi, mais ci sport la ñuy wax. Ñu ñëw ci état de forme bi. Wax dëgg Yàlla, gongo laay wax, état de forme bi moo gën fuuf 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 bi mu bëree ak Lac de Guiers, parce que booy bi gis naa ko mu sumeeku nii taxaw. Gis ngeen état de forme bi moom ngeen di gis noonu. Kon xam ngeen ne kii macha Allah liggéey na te daj na ay coono, te combat bi mu jëm bëgg na ko, te respecté na adversaire bi. Respecté adversaire bi mooy waral nga gis nga adversaire boo ko respecté, kenn du la ko wax, yow sax doo wax ne dama ko respecté. Ci sa état de forme, ci sa doxalin, ci sa bëgg la ñuy xam ne kii respecté na adversaire bi. Parce que boo dee xool nag état de forme, macha Allah, gongo liggéey na la mu war a liggéey lépp, liggéey na ko. Kon nag yaakaar naa ne bis lay xaar. État de forme bi baax na, gis naa physique bi, gis naa vivacité bi, gis naa rapidité bi, gis naa athlète bi, mais aussi tamit war na mën a gën a diis. Diis bi nag du ci maanaam ne non non non, war na gën a mën a diis, parce que gis naa état de forme bi, gis naa macha Allah abdos yi génn na, macha Allah, gis nga tànk arrière cuisse yi, macha Allah, da ngay xam ne macha Allah daj na coono quoi. Ci gàttal daj na coono, te aussi tamit am na lu mu xam, am na lu mu bëgg, am na lu mu nar, moo waral mu liggéey loo xamante bi nii lu wow koŋ la. Parce que gars yi, bu leen fàtte ne état de forme yi gis nañ ko, mais bu ñu demee ba ci open press ba ci la ñu ñëw décortiquer combat bi dëgg, dinañ mus ci combat bi tuuti nag. Mais man du ma nekk fii di jayeexu wala may bàkku de, waaye làmb du ma ci bàkku, du ma ci def dara. Waaye des fois am na ci combat yoo xam ne bu ma ko décortiquer ba ne la nii.
Wallaay lancim bàyyi ci xel. Supporter bi nag mën na koy gis di mer wala mu yaakaar ne ay yeneen laa ki détail, mais bu làmb ji passé lay doog a gëm li may wax. Bari na ci combat yu bëri yoo xamante bi nii, waaw, maa ngi ciy waxtaan ak sama gars yi, parce que am na ci loolu du waxu micro, waaye am na ci loolu lu ma nee la lii la, dara du ko dindi. Te du ma sëriñ, du ma dara nag. Maanaam ku seetaan, ku yàgg a seetaan làmb la depuis 2002 ba tey, topp làmb di ko xool, macha Allah, xëy na di nga ci xam dara. Ñu ñëw ci état de forme Liss Ndiago. Développement am na, mais développement bi lan la àndal? Parce que xale bi boo ko gisee bi muy bëree premier combat, Sangomar, Boy Paul, Rendi Sega, Ahmed Lagros ba ci général Kayre, comprendre nga? Parce que Liss combat yooyu la bëree. Bu leen fàtte ne Alioune Seye Junior mii bi muy bëree Mbaye Diouf, boobu la Liss Ndiago di bëree deuxième combat. Alioune Seye Junior mii laa la wax, bi muy bëree Mbaye Diouf, ma juumu stade Iba Mar, booba Liss Ndiago ci lay bëree ak Sangomar wala Boy Paul, Sangomar. Làmba ngi noonu, moo tax làmb chaque jour day tourner. Moo tax mbër bu ndaw góorgóorlu rek, góorgóorlu, mën ngaa bëreel mbër combat préliminaire. Gis nga Alioune Seye Junior tamit yàgg naa bëre ci ay bisu préliminaire, gis nga ko fi mu nekk tey. Làmb noonu la, amul secret, liggéey rek. Kon gis nga ko mu bëreeg Sangomar, Boy Paul, Rendi Sega, première défaite am Ahmed Lagros daan ko. Gis nga ko ba mu jógee foofu noonu bëreeg général Kayre, bëreeg Caatu Rëbës. Gis nga ko di continuer dem bëre ak nu mu tuddati, Tafa Mbër, bëre ak Ardo, bëre ak Naaru Sogas, bëre ak Pokola. Gis nga ko, macha Allah, bëre ak Sos, bëre ak Lagros. Gis nga combat yooyu yëpp nga xamante bi ni macha Allah xale bi bëri na ko. Te boo dee xool, Ahmed Lagros moo ko daan, Pokola moo ko daan ak kan, Tafa Mbër. Trois défaites yooyu la am. Gis nañ état de forme bi Liss, développement am na, mais développement bi aussi tamit masse bi. Liss, yow booy nga, xale bu ndaw nga, parce que ku seetaan sa premier combat, ku seetaan open press Mama Lamine bi muy waajal Garga 2 ah 2022, ku la seetaan da ngay gis ne kii booy bu ndaw la. Génne leen image Liss Ndiago yooyu ba mu ñëwee ci open press ba di bàkku li ci booy la, maanaam booy bu ndaw. Kon nag amagul dara loo xamante bi ni da nga koy yàkkamti ci sa état de forme. Gis nga état de forme bi nga bëre ak Pokola, boo ko maintenir woon, wala bi nga amoon ak Zos tuuti nga maintenir ko, continuer ban cee yokk dara, continuer entraînement yu intense, Yàlla xam na ne booy yi yaa leen di ëpp doole. Mais sa état de forme bii ma gis nii, d'accord, xam nga ay état de forme mook daan ak yooyu noonu, c'est diamétralement opposé, bokkul quoi, bokkul. Mais nag état de forme mbër, da ngay sàmm sa état de forme, da ngay sàmm sa santé, ànd ak moom di màgg. Parce que am na ci mbër yoo xamante bi nii bi ñuy départ meluñu woon noonu, waaye bi ñu demee ba ci kanam am na yuñ jëfandikoo. Mbër yooyu bu ñu amutoon ay taxawu dëgg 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 dëgg, kon musiba am. Mbër yi ci amul taxaw, yaa ngi leen di gis ñi ngi feebar, ñi ngi am ay jafe-jafe. Kon nag xaw ma maas bi nga lan la, xaw ma lan moo ko waral, mais en tout cas daal man xam naa ne kattan moom mi ngi ci yow, parce que gis naa la bët ak bët bi may jëli Laurent Ndiago, gis naa la nuyoonte nan, macha Allah, loxo bi diis na. Waaye état de forme yi toj ko bam ne wesar, lii man maa la ko wax, parce que yow mën nga bëre, mën nga xeex, am ngay kele, am nga lecture de combat. Kon nag état de forme bi man d'accorduma ci. État de forme, macha Allah, ni muy gën a yokko yokko yokko, dëgg la, yokku baax na, mais yokk bi day am lu muy àndal ndànk, tempo rempo di yéeg ndànk. Parce que yow boo yokkoo dëgg sax, bëre bi nga di bëre doo ko man. Xoolal trois temps ya nga bëre ak Caatu Rëbës, xoolal kalba lijjanti ba ca suuf, xoolal ni nga bëre ak Ardo, xoolal ni nga bëre ak xale ba dëkk fee, Rendi Seega. Xoolal kele yooyu dalay leer ne nekk léger mooy tax nga mën ko bëre. Xëy na nag yaa ngi dugg beneen palier, yaa ngi màgg, mais aussi tamit gën a la feeyaat ci état de forme bi pour futur. Instant yi nii dara mën naa bañ a xew, mën nga cee tegle ay combat, ay combat daan, mais après bu ñu demee ba 2 ans, 3 ans ci kanam, conséquence mën naa ñëw. Te yow xale nga, te ëllëgatu si biir roi des arènes da nga ko war a dugal biir jàmm gën. Kon état de forme bii nga xamante bi nii yaa ngi koy yor, chaque combat nga koy gën a yokk, di ko gën a yokk, muy màgg di kii, baaxul. Après li muy jur du baax. Yow nag champion nga, parce que boo gisee man ma sañ a wax lii, man xam naa la, yow xam nga ma, te cër nga ma mas a jox. Kër googu nice, bu ma fa duggee ñoom gabaar sama gaa yëpp nice quoi, comprendre nga. Kon nag yaakaar naa ne loolu la, nga gën a góorgóorluwaat, nekkaat ci làmb bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que làmb aussi tamit noonu la. Gis naa aussi tamit benn coach boobu na ma baal, mu lay dóor ci kanam këng këng këng, muy dal di la dóor nii. Loolu d'accorduma ko, loolu d'accorduma ko de.
Du boxe, du séquence su boxe boo xamante bi nii dafa baax. Non, non, non. Gis nga lii jëm kaw ak lii ci biir ak fii ci wet dafa sensible. Arbitre sifflé rek nay tax nit di la fi door, mais pas arbitre sifflé. Non, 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 bul ko nangu. Gars yu bëri dañ koy foyee, di la wéq ci biir ak di joggi sa biir ak di la dóor. Loolu bu ko kenn nangu, baaxul ci sport. Lu leer laa leen di wax. Ak di fo di la dóor ci kanam baaxul. Day yëngal ay affaire, day yëngal ay affaire. Parce que kaw rek boo ko defee jëm ci sport, da ngaa war a toog ay quelques mois doo bëre, benn un mois wala benn 25 jours. Te boo kawoo dañ laa war a dem ñu xooli la CNG, waroo bëre. Kon nag yaakaar naa ne ay fowantu dóor ci kanam nangam nangam, loolu d'accord ma ko. Xëy na nag grillé nga, bañkat nga, doo tàppet Liss Ndiago benn yoon, mais invité loolu, parce que loolu noonu bokkul ci li nga xamante bi ni bokk na ci sport bi, di la dóor ay arrêt ci kanam ak yooyu. Non, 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 li muy yàq moo ëpp li muy defar. Bu fekkee ne dem na ba mënta ñàkk, solal masque yooyu comme yi gars yi sol nii, bu boobaa c'est bon quoi, amul problème. Lii lépp ay conseil la ci sport, xam nga, parce que wax dëgg Yàlla sport bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ada Fass aussi tamit gënal góorgóorlu bu baax a baax, xam combat bi nga am mooy ban combat, parce que bul fàtte ne booy bi daf laa yàgg a topp di la laaj, te mbër moom en général saa bu la toppee di la laaj bu nekk pare na ci sa dossier, bis bi lay xaar. Damay bañ nag booy bi pare di xaar bis bi, yow nga yaakaar ne demeewul noonu. Kon nag yéen ñaar ñëpp pare leen. Ada pareel bu baax, parce que xam ne adversaire bi yàgg naa bëgg a bëre ak yow ba am na la, comme li mu doon wax naan kii damaa bëgg a bëre ak moom ba am na la, kon dina ko wone. Parce que Liss Ndiago ku ko xam-xam ne dawul bëre, dawul xeex. Man maa ko tudde njombe ci biir géew, njombe la. Bu ngeen déggee ma naan njombe, Liss Ndiago tax ma koy wax. Dafa bari lu muy créer ci biir géew, te buy bëree yow du bëree nu la neex, du xeexe nu la neex, du taxaw fu la neex, te saa boo jaayoo mu daan la, wala saa boo jaayoo mu dóor la arrêt boo xam ne mën naa yàq sa làmb. Kon nag mbër boobu am ba pare am mental, am esprit, am stratégie de combat, kon kooku day xaw a doy waar. Aussi tamit ànd ak ku garaaw muy Aline Gueye, ku yeewu, ku xam lu bëri ci làmb. Kon nag Ada Fass, yow tamit pareel bu baax, xam ne bis yu mel nii Ndakaaru yàgg nañ koo am ci yow, nga ne leen dama koy andi, te la nga leen wax mooy dëgg. Yow bis yu mel nii supporter yi yàgg nañ cee wéet, supporter yi yàgg nañ cee tiit, nga ñëw libéré leen, ne leen lii du dara. Kon nag yéen ñaar ñëpp dama leen di ñaax, parce que sama ñaari boy ngeen, que le meilleur gagne. Ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ci loolu nga xamante bi nii mooy làmb jooju. État de forme aussi tamit Caatu Daawda Faal gis nañ ko. Gonga la ñuy wax, parce que li tax ñu naan gonga, boo xoolee combat bi mu jógee, état bi mu yor ak combat bi, nga xam ne mi ngi màgg ndànk-ndànk, tempo rempo. Kon état de forme boobu nice. État de forme Moussa Ndoye gis nañ ko, kooku nice, parce que mësul ñëw ci làmb dafa respecté adversaire, mësul ñëw ci làmb sumeeku ñu ne accam Moussa Ndoye. Non, non, saa bu sumeekoo day jantal, parce que da ngay gis ne day liggéey ba woo koŋ. Kon làmb jooju mbokk yi, le 20 juillet la, le 19 juillet la, ñu ànd ci ak Baye Ndiaye, njiital Alburax Events. Mi ngi noonu moom, macha Allah, mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax, boo rek patt ak organisé, macha Allah, mi ngi baax quoi. Kon nag le 19 la, waaye bu leen fàtte combat spécial bi ak grand combat bi. Rawante wuñu ci làmb, rawante wuñu ci làmb, te ay adversaire potentiel lan. Loolu demi final, final la, bu ko kenn daw nag. Spécial bi ak grand combat bi, Moussa Ndoye, Thiat Daouda Fall, Liss Ndiago, Ada Fass. Mbokk yi, dina ñëw ci yeneen état de forme yi yu Mbàkke Fay yi, ordinateur Njaga Doole, boole ko ak beneen émission. Waaye ama neex def na open press, Ñaabu Ndaw def na open press, mu nekkoon lu neex. Ñaabu Ndaw stade Ndiarème, ama neex bayal ba ci jumaa ji fële. Yaakaar naa ne nag combat bu neex la, muy combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ ko, di combat boo xam ne macha Allah. Stade Ndiarème keroog gis ngeen ni ko Ñaabu Ndaw def, da koo feesal del. Xale boobu yàlla na ko Yàlla lafal cat, parce que wax dëgg Yàlla mi ngi innové te mi ngi investir ci boppam te mi ngi nekk professionnel ci métier mi nga xamante ne ci la nekk. Parce que saa bu amee làmb day jaay boppam, saa bu amee làmb day ubbil presse bi liggéey bi, jaay boppam, def promotion wu làmbam, def promotion wu làmbam. Paasewul mu débloqué xaalis bu bëri, ay moyen, dem fële ca stade Ndiarème def fa open presse ba amul buuxaloo, amul dara, ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Kon félicitation ama neex aussi tamit. Keroog bayal ba ku ko gis xam ne ama neex xajatut fii, nan koy ubbil stade mu fay dem, parce que ama neex du mbër mu ndaw, ama neex mbër bu mag la. Tëngéej pour ngeen amati mbër bu mel ni ama neex wala jaloore ya ama neex def biir Tëngéej ca dëkk boobu noonu, d'accord, man ngeen ko am ci xale yi fi ñëw, ñoom doomu dangu, ñoom Youssou Ndour, ñoom Gamou Gueye, gaa yooyu. Mais histoire làmb la fa ama neex def, bala ko fa mbër defaat dina daw ba sonn. Andi na leen victoire bu dul victoire u jinne.
Kon jot na ngeen jàppale ko, gën kaa tegaat loxo, parce que ku xool bayal ba keroog la fa nekk ci ay nit, buñ leen joxoon ay billets ñu ñëw stade, kon ama neex suuf gi da koy duy ba mu fees dell, lu kenn mësul gis. Waaye loolu nag wóolu naa ci Paka Boy, parce que démb sama xel ñaaw na. Démb gis naa maar, sama waa ji maar bu dàngu, gis naa ko mu ànd ak ki nga xam ne mooy Paka Boy, ñu ñëw ca open press ama neex. C'est la première fois ma teg bët Paka Boy, dama ko doon dégg rek, xaw ma ko, Yàlla xam na ko. C'est la première fois nag ma teg ko bët. Te Paka Boy jël na kàddu wax ci Gaston Production kane dinañ jàppale ama neex ngir mu mën a mobiliser. Te yaakaar naa ne Paka Boy moom bu defee loolu aussi tamit wàcc na, parce que waa Tëngéej chaque jour ñu ngi koy woo, Paka Boy, Ñaa Mbay, Aline Mar, ñoo ñëpp damay seen turi ci waa Tëngéej, mbëri Tëngéej ji laa ko xamee. Kon nag jàppale leen ko. Géejawaay, ñaa bu ndaw aussi tamit nee na combat bi da cee wet, gisu ci boppam. Kon ñu ko doon jàppale yépp nañ gën a continuer jàppale waat ko. Ñu continuer, ku ci mel ni papaam Dieye Sène, ku ci mel ni papaam Góor Yombul, ku ci mel ni Assane Fall, ku ci mel ni nangam nangam, ñoo ñëpp na ñëw dooleel ñaa bu ndaw, jëndal ko ay billets, parce que kenn ku ne xam na ne moom combat am day jël ci reliquat am di jënd ay bologu billet. Kon nag nañ ñëw jàppale ko, tegaat ko loxo, ñu taaral stade bi. Waaye kalaaf bi aussi, Petit Niang ak Bébé Guy gi, quand Bébé Guy gi woo nañ ma léegi, mbokk yi jox nañ ma 1 million. Kon nag waa kër Petit Niang waaj leen. Waa kër Bébé Guy gi, man woowu ma leen, man du ma woo kenn ne ko kaay kaaw, ñoom ñoo may woo ne ma damaa bëgg kaaw, nee nañ 1 million. Kon nag waa kër Petit Niang, bu 1 million disponible rek na ñëw, ku daan am nga 2 millions. Loolu mooy finalu kalaaf poule A, muy combat boo xamante bi ni gars yi tey leen ci combat bu toy waare ngi noonu, Bébé Guy gi ak Petit Niang, ku ne mën naa daan. Ku daan ku nekk jël nga final poule A, ku daan da ngay am 9 points. Poule B bi nag, Eumeu Junior moo ci jiitu parce que am na 6 points. Bu daanee Sey Jàmbaar day am 9 points, jël finalu poule B. Bu ko Sey Jàmbaar daanee nag, Sey Jàmbaar day dellusiwaat ci place bi. Bébé Talla aussi tamit bu daanee Mamor bu Faas day dellusiwaat ci place bi. Mamor bu daanee day dellusiwaat ci place bi. Ñaq jariñu ak Tmax nag dañuy xëccoo li nga xam ne mooy troisième place. Waaye am na Boy Dakar, waa NCB bi yépp ñu ngi waaj, génn leen ngeen jàppale ko, parce que Boy Dakar nee na ma mbooloo bu kenn narut a indi ci stade bi, man maa koy indi. Gaaroo gaar nag, ku ko xam xam ne moom côté am da koy rangé. Boy Jaxaaw day ñëwaat, Fils de Kati day ñëwaat, Sonkotin ak Yaawu Jaal. Mbokk yi, billet 3000 la, kaw ba suuf fépp foo toog 3000 francs la. PPV bi 3000 francs la Sénégal fii, bitim réew 7 euro 99. Kon yaakaar naa ne billet yomb na. Amateur yi bu ma juumul 15 000 la, beneen bi 30 000 wala soit 10 000, 30 000. Kon nag ñëpp nañu waaj te xam ne incha Allah dimanche Gaston Production moo woote. Mbokk yi, cant la ak ngërëm ñu leen koy defaat bu baax a baax, di leen wax ne leen wéyal leen di abonné ci Gaston Production, ñu man di ànd ak yéen li nga xamante bi ni mooy liggéey bi. Bég ci yéen, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Sama nijaay Moustapha Ndiaye, maa ngi lay ñaanalaat wér bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma gaay yëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Kon mbokk yi, tey jii xaar leen ko à partir de 22 heures, triplex ñaa bu ndaw ak ki nga xamante bi nii mooy ama neex, mu nekk loo xamante bi nii ci Gaston Production lay daw ak Lutte TV, incha Allahu rabbi. Gars yi, tey jii la open press su Bébé Guy gi tey, incha Allahu rabbi, ca ngoon ñu ciy sargal Sa Thiès. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Waaye aussi tamit may nuyu suma xarit bi Kanji Production, borom établissement Touba Daaru Rahman, ki nga xamante bi ni sànce moo ci aay, ki nga xam ne kër moo ci aay, ki nga xamante bi ni hôpital yi moo ci aay, lépp loo xam ne lu xeetoog sànce la wala lu xeetoog kër la, nan ko jox borom établissement Touba Daaru Rahman, borom ETDR. Macha Allah, yaakaar naa ne buñ ko defee dinañ liggéeyloo waa làmb. Li tax dinañ liggéeyloo waa làmb, bari na mbër yoo xam ne ñu ngi ci biir làmb, am nañu métier ci entreprise su Kanji muy ETDR bi, ci la ñuy liggéey. Moo xam ngay plombier, moo xam ngay maçon, moo xam ngay manœuvre, moo xam ngay def menuisier aluminium, menuisier bu mu si man di doon, jàppal ne boo amee métier bu qualifié, yaakaar naa ne nag am nga place fële ci ETDR. Ñuy gën a koo waxaat bu baax a baax, chantier yi gën a yokk, nguur gi aussi tamit chantier yi nga xam ne moom lay jox étranger yi ñu teg ko ci loxoom, incha Allahu rabbi, ngir làmb mën a gën a jëm ca kanam, parce que day wëlbatiku di sponsoriser waa làmb, jël ñaqam di ko dugal ci biir làmb. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.